Et c'est très intéressant seen ñaari wax yéen ñaar. Je vais vous dire pourquoi mu intéressant et doy waar et Non, waxuma la yow.
Ñaari wax yan, ñaari ñan?
Yow kay macha Allah. Damay wax Badara ak Sëri ak Malal. Et c'est ce qui est terrible pour l'histoire mooy ñoom dañoo nekkoon aux côtés des manifestants en 2011. 2011 Sénégal taal nañ fi ay pneu, ay oto ak ay kër wala déet? Damay laajte. Est-ce que mës ngeen a dégg Malal mii ak Badara Gadiaga dafa tagg boppam 2011 ndax daa faraloon ña doon taal, ndax daa bokkoon du côté du peuple?
C'est faux.
May ma rek, tey nga ñëw ni.
C'est faux.
2020, may ma ma Tey la nga wuyu ma.
C'est faux, Amadou. C'est faux, Amadou.
Waa déglu ma.
Non, attends, li ngay wax c'est faux.
Wuyu ma. Waa may ma.
Parce que da nga may laaj.
14.
Non, da nga may laaj.
Waa may ma.
Attends, c'est faux.
May ma, dinaa ñëw de.
Non, da nga may laaj, c'est faux.
Wallaay dinaa ñëw.
Waaw, mais non, attends, da nga may laaj.
Dama ni la fukki nit ak ñeent. Déglu ma. Xam nga yow looy nirool.
Da nga may laaj.
Da ngaa mel ni ordinateur boo xam ni daa effacé boppam.
Man maa ko dund. Non, Amadou, man ngay laaj, maa ko dund.
Di ma bàyyi, di ma bàyyi de.
Mais mënumaa toog nga may waxal loo xam ne amul.
Non, bu ma paree nga tontu.
Non, c'est faux. Non, sànq Sànq bi ngay Non, amul problème.
Waa léegi ñaan naa la. Ñaan naa la nga may ma ma pare. Soo paree nga continuer.
Boo ma ñaanee ma may la.
Malal, dama ni 2011.
Mais dama lay wax. Sànq bi may wax bi
Est-ce que faat nañ ay bakkan? Nga ni waaw.
Si.
Taal nañ ay kër ki oto.
Ma demandé mu leer.
May ma rek. Mës nañoo ñëw fii nañu génne VAR boo xam ni bi ngay wax, booy wax événement 2011 toujours da ngay fëgg sa dënn.
Amadou, N fois.
Kontaan àndoon ak ña doon taal.
N fois j'ai demandé pour ton info.
Waa may ma.
N fois j'ai demandé, j'ai même participé.
Déglu ma rek.
J'ai même participé.
Dama ni.
Pire, waa bàyyi ma wax la.
Yéen ñi nekkoon côté bee tey ànd ak manifestant.
Xamoo, Amadou, da nga may laaj. Xam nga- Waaw, kay.
Tey nga ñëw contre manifestant.
Waa, léegi nag xamoo.
Manifestant manifestant la, yéen a soppeeku.
Da nga may laaj. Non, xamoo.
Yéen a soppi yére.
Non, c'est faux, c'est faux.
Yow yaa soppi sa yére, nekkoon ci manifestant dem ànd ak tey ña nga xamante ni mooy nguur gi fi jóge. Moo tax nga wax nii.
C'est faux, c'est des contre-vérités. Déglu ma wax la.
Non, di nga ma bàyyi ma pare de. Gis nga man, di nga ma bàyyi ma pare. Dama Ay nit, déglu ma rek.
ngay waxal. Déglu ma wax, c'est faux.
Fii ñi xam diine xam nañ.
li ngay wax
Ñi xam diine, ñi xam diine xam nañ.
Non, c'est pas
Dafa mel ni benn waay bu jóg, benn waay bu jóg mu réeral ay, déglu ma rek, mu réeral ay nit.
Amadou, déglul ma wax la.
Benn waay ju jóg.
C'est faux.
Ak dégloo, ak
C'est faux.
Mu réeral.
Li ngay wax, c'est faux.
Benn waay, wuy ma.
Deuxièmement, yow.
Malal mii par exemple dafa utiliser ñetti mots yu ma jàpp ni li waaja di wax ni c'est de gros mots. Mu ni lâche, mu ni escroc, mu ni manque de sincérité. Moi je trouve que lâcheté mooy man je suis un jeune du parti Rewmi formé par le président Idrissa Seck. En 2011 man ak Malal dañoo tase ci ay conditions yu xaw a doy waar. Ñu tase kaso, ñu tëjandoo ñu. Bi ñuy tase kaso, man je suis chef de service de l'administration du Sénégal, mais dama bàyyi sama bureau climatisé ak samay teranga, génn di xeex ci mbedd mi, songi palais en plein jour. Ñu jël ma, jàpp ma, ni ma ràpp ci kaso bi, man ak ñoom Thierno Bocoum. Ma def 17 jours dig ñu may entendre ba pare jàllale ma, yóbbu ma Rëbës.
Gars yi, gars yi, gars yi, jàmbaar ngeen de. Non, du ngeen moromu gars yi. Jàmbaar ngeen, yéen a mën, yéen a ëpp doole.
Sama gars yi, kii man Badara Gadiaga, wax dëgg Yàlla, man Badara Gadiaga, lan moo tax nga bëgg VAR? Man jaaxal na ma. Yow nit koo xam ne chaque vendredi nga dem VAR, chaque vendredi nga dem VAR, yow boo doon mbër ma ne chaque dimanche da ngay xalangu, chaque dimanche nga laal suuf, lan moo tax nga bëgg VAR? Badara Gadiaga, yow da ngaa amul benn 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 légitimité pour di wax ak askanu Sénégal ñu lay déglu. Badara Gadiaga, da ngaa amul benn valeur wala personnalité wala maanaa bu war a tax nga taxaw di wax ak askanu Sénégal ñu lay déglu. Mais nag Amadou Ba, wax dëgg Yàlla, li ma doon wax rek laay waxaat. Gars yi dañ naan suñu demul ci plateau yi, dañu naan dañoo ragal confrontation wala dañoo dem foofu pour wax ak askan bi, mais demuñu fa pour wax ak ñooñu. Waaye wax dëgg Yàlla, Amadou Ba, ak seen niveau yow del dépassé di toog ak ñenn ñi waay, parce que nag koo xam ne sa waay dafa dem falsifier ay document, ay dossier, ay diplôme, ah bokkut ak yow mi nga xam ne da ngaa jàng, am xam-xam, jaar fi nga war a jaar, xam li nga war a xam, ñëw toog di wax droit, nga fekk fa ñoo xam ne seen bopp yi ay kópp moo ca nekk. Ñenn ñi sax xam nañ li ngay wax, mais ay naafeq lañ. Seetaan nañu émission bi, mais da ngay xool xam ne ñii ay naafeq lañ, ndaxte lu li waa ji di wax ñoom xam nañ ko. Amadou Ba day wax lu leer naññ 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 naññ, ñoom ñu jóge fële ak seeni waxi dof.
Man benn instant sax damaa dem ba mu yàgg ma ne Amadou Ba moom xanaa biir kër dof yi lañ ko invité, parce que nag fii démb sorewul ak kër dof yi. Man yow man Badara Gadiaga la moo tax yow doo yenn saay doo daw VAR. Man xam nga laa génn si yow bi Cour des comptes publier seeni rapport nga daw émission boobu, maanaam jour boobu nga xam ñëpp dañoo toogoon di la xaar nga daw ko. Seetlu leen li ma leen wax ba fii may wax ak yéen, rapport Cour des comptes yi Badara Gadiaga da koo daw de, nanguwu cee wax de. Fi mu toll nii day xool li ko arrangé mu wax ko, parce que am na lu mu waxoon, am na lu mu waxoon ci affaire ki nga xam ne moom mooy Tahirou Sarr, dem di naan dafa gagné ay projet te Tahirou Sarr gañewul benn projet. Moom day ñëw mu teg ay manipulation am dem yoonam, su amee gàccaam daw. Noonu la mel, du nit koo xam ne nitu dëgg la, di nit ku am valeur, du nit ku am courage. Yow toujours ci ay manipulation ngay dox, waaye leer na la ne mënoo taxaw ci kanamu Amadou Ba di manipuler muy jàll, ndax Amadou Ba moom macha Allah lu waay yàq ci kanamam dina ko defaraat ba mu ne cocc, te day teg lu leer. Yéen lu ngeen di teg mooy yuuxu, dagg nit ki bu dee wax, di ko jéem a bluffer pour mu fàtte fan la nekkoon. Ci loolu ngeen nekk, mais na leen leer ne li ngeen di def nii du jàll, li ngeen di def du wéy, li ngeen di def du yàgg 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 ba ngeen fekk lu baaxoon ngeen bëgg ko bonal, wala ngeen fekk loo leen bonaloon démb yéen tey ngeen bëgg koo baaxal. Li la Amadou wax mënoo koo dindi. Yow 2011 xaw ma 2012 nee nga ci ñi doon manifesté wu nga bokkoon, nee nga da nga doon dem pour dem palais ba ñu kii la nu mu tudd ba ñu jàpp la ba tëj la fi, mais tey yow yaa taxawaat bëgg a jëlaat beneen position. Bu subaa nga maanaam yéen benn instant kenn du xam lan mooy seen combat, parce que yéen ñàkk chance bi ngeen ñàkk chance mooy yéen da ngeen fi taxawoon daaw ak daaw jéeg di wax lu nekk, ren ñëw ngeen bëgg a soppi seeni wax. Mu ngi mel ne tey ñun ñi nga xam ne ñun ñoo nekk tey au pouvoir, ñu dem fii ak 10 ans, ñun li ñu taxawoon di ko xeex 2023 2021, ñu dem fii ak 10 ans ñu bëgg a taxawaat lañ bonaloon ñu bëgg koo baaxalaat. Mu ngi mel ne loolu tey bu boobaa vaar ñu dafay yomb, jël suñu waxi démb ak suñu waxi tey indi dafay yomb. Ñoom ñi seen mbir noonu la mel fi mu toll nii. Nguur gi fi nekk moo arrangé wul ay sàcc, moo arrangé wul ay naafeq laay wax, moo arrangé wul ay falsifié katu dossier. Moo tax seen mbir day gën a suux, day gën a jëm ginnaaw incha allahu rabbi. Ñeen am na ñoo xam ne nag man su ngeen mënee bàyyi toog ak ñoom moo gën quoi, vraiment, parce que sooy wax da ngay wax ak sa nawle quoi. Mais am na ñoo xam ne Amadou Ba doo nawle ñii ñoo xam ne sama waaj dañoo falsifié ay kii ay diplôme, ñenn ñi ah maanaam da ngay ree ba tas quoi. Ah mais Yàlla baax na, mais di nga xam ne fii muus du fi naanee ñeex de. Bu soobee Yàlla chaque vendredi boo leen génnee tabax ba yaakaar ne tabax bi taxaw na, bu ñu xëyee la lendemain bi dañuy tojaat tabax bi yépp, voilà.
Su ne dañ ko faat.
Mais moom mi usu bëgg dem waaye yooyu mu jàpp sant Sarr.
Waaw.
Tam na wax naa ay ne nañ ko def kii yooyu.
Waa ji dëkk Touba.
Waa ji dëkk Touba dana toppale rek yóbbu.
Ma nga ñu yóbbu. Moo tax ma ne la man Ousmane.
Moom yooyu la junj te loolu.
Man Ousmane su fekkoon man gendarme laa, li may wax nag man la engagé, man bu doon man gendarme laa. Ousmane départ Ziguinchor. Man même bu ma rombee buntu ba ma dóor ko bal. Ba pare dem informer samay RH ne leen dane bu ñëwee Dakar.
Dafa déclaré.
Day déjjati président bi, loolu coup d'état la.
Te moo ko annoncé.
Te moo ko annoncé publiquement te mi ngi ñëw.
Ndax ku ko annoncé
waxuma la nag mu dépassé Ziguinchor ba Koungheul.
Ndax ku ko annoncé woon ci Jomaay gii dañ la war a dóor.
Ñu jàpp ko, amul fu ñu koy yóbbu.
Parce que dañ ko fal.
Xam nga fu amul fu ñu koy yóbbu, lu dul yóbbul ko këram. Muy TikTok, di WhatsApp, di Facebook, Di live, nit ñi ko seeti.
nit ñi di ko seet.
Ak di ko yóbbule xar.
Muy victimisé wu ak naan day julli ji jumaa.
Waaw, di ko kële waat.
Moo tax démb.
Kii nag moom man dama bëggoon a bàyyi di wax si moom quoi, parce que seetlu naa ne benn jour def naa ci moom vidéo, mu kontaan lool ci vidéo bi ma def si moom, parce que peut-être gis na ne jox naa ko opportunité wala jox naa ko visibilité wala jox naa ko importance. Parce que nag man dafa am ay nit yoo xam ne dama leen di ignorer quoi, parce que dama leen du dara, mais maanaam man maa seexlu genre nit yooyu, te moom waa ji da cee bokk. Mais dégg ngeen bu baax a baax li nga xam ne moom la wax. Nee na jamono yi nga xam ne Ousmane Sonko mu ngi jógee Ziguinchor di ñëw fii Dakar, nee na bu nekkoon moom takk der bu ko Ousmane Sonko rombee da koy tiire balu fetal. Nee na bu boobaa da koy def ba pare daal di dem daal di informer ay supérieur am ne leen tiire naa waa ji, ndaxte def ne bu egsee Dakar dafay dem attaquer ji palais, te loolu coup d'état la. Yéen Ousmane Sonko bi muy jógee fële Ziguinchor dafa wax ne bu ñëwee dafay jubali palais, loolu la wax, day dem génne Macky Sall foofu.
Est-ce que Ousmane Sonko loolu la wax? Ay mu ne moom bu doon jamono jooju Ousmane Sonko da ko romboon, da koy tiire bal. C'est grave. Maanaam waa ji moom lan la takk, ban ndomb la takk ci ndigam lii? Kan moo ko garanti ne ko waxal lu la neex, kenn du la jàpp? Man lu laa bëgg a xam. Kan moo garanti waa ji ne ko yow taxawal ci réew mi di wax lu la neex, kenn du la jàpp? Am na waa ju fi génnoon fan yee passé, def fi ay menaces ci premier ministre bañ jàpp ko. Yaakaar naa ne loolu fàttali ko woo leen ko, yàggul dara. Mooy waaju kii jooju rek xaw a am melokaan bi bañ jàpp ko. Instant bi tëj nañ ko un an ferme. Man nag dama jàpp ne un an yi ndaw na, parce que kooku normalement dafa am fu ñu ko waroon a classé. Moom dañ ko waroon a dañ maanaam moom dossier am warul doon dossier boo xam dañuy ñëw nii rek àtte ko mu jeex. Loolu normalement war na def 10 ans ci kaso bi ñu doog ko àtte waa jooju. Kii nag dafa wax li waa ji wax, ndax nee na jamono jooju bu nekkoon takk der la day tiire bal. So ay non, c'est grave ah. Xam nga genre propos yi nit waru koo wax ku mel ne premier ministre, nga di ko def genre menaces yi, après yow nga toog nekk ci sa jàmm quoi. Ah, Yàlla baax na. Comme daal ñun moom suñu premier ministre bi daal da ngeen ñu ko bëgg a fooyal. Ñun daal suñu premier ministre bi da ngeen xam benn affaire: yéen état bu Sénégal, yéen ñi yor sécurité wu Ousmane Sonko, na ngeen xam ne Ousmane Sonko mii ñun kafe wuñ ko. Ñun Sénégalais, na ngeen xam ne kafuñu ci, foowuñu ci, réewuñu ci. Fonkal leen ñu ko, ngeen sàmmal ñu sécurité am, parce que nag du ñu nangu ay nit yu ay vauriens yu tekkiwul dara jóge ca àll ba ñëw fii, chaque fois ñu koy def ay menaces de mort. À chaque fois ñuy wax ay wax dépassé nañ waxu politique, léegi ay waxu tii rek, ay waxu ray la ñuy wax. Loolu nag na ci gars yi taxaw, na ci procureur taxaw, na ci justice taxaw, ñu jeexal xeetu moo yooyu. Bu ñuy wax nañ wax yam ci politique, waaye ay waxu tii rek, ay ray ak yooyu nañ ko jëmale ca xaj. Nañ bàyyi Ousmane Sonko mi ñuy wax di tudd ay tiire sar. Loolu bàyyi ba ngeen veillé ci sécurité wu Ousmane Sonko de. Kafe wuñ ko de, kafe wuñ ko, fowuñu ci, réewuñu ci. Fonkal leen ñu suñum Sonko wala ngeen delloo ñu suñu yëf, ñu continuer ko sécuriser suñu bopp comme niñ ko doon sécuriser 2021 ba 2024, ñu doog koo bàyyi ak yéen ci seeni loxo. Mën nañoo continuer assurer sécurité am. Bu dee mënoo leen ko sécuriser, ngeen delloo ñu suñu yëf. Kafuñu si, réewuñu si. Te nag di toog di seetaan ay nit yu tekkiwul dara di toog si ay plateau di woowe seen bopp ay chroniqueur, di taxaw di wax yenn wax yi di jëme ci moom, loolu tamit na dakk. Loolu dafa war a dakk. Voilà, xam ngeen lii fi muy mujjee du baax quoi, parce que nag gis nga am na yoo xam ne bis bu amee ñun ñoo koy fajal suñu bopp, te réew mi warul doxee noonu. Réew dafa am yoon, justice dafa war a taxaw, maanaam taxawaayu balance, yamale ñëpp. Kii li mu wax normalement da ngeen ko war a woo, parce que lii genre menace la, ndaxte nee na boobu instant boobu bu ko Sonko romb da koy tiire bal. Loolu la wax. Kon instant bii ñu toll nii, est-ce que bu ko Sonko romboon sax ñemewul def li mu waxoon? Mais il faut yu mel nii ngeen jug ci mu arrêté mu jeex. C'est trop ah. Ah, ñun Sonko kafe wuñ ko de. Loolu moom dama bëgg mu leer moom. Kafuñu ci, fowuñu ci. Teel leen ñu suñu yëf wala nga ñu joxaat ñu ko, ñu seereel ko suñu bopp. Voilà.
Yëpp ay chroniqueur lañu. Ka doon jaay gerte sama buntu kër, léegi maa ngi koy gis ci site chroniqueur. Donc j'ai envie de savoir ndax daa am école bu ñu leen di jàngalee wala da ngay jóg rek jàll ci ñaari chaîne YouTube ñu ne la chroniqueur nga. Uy jàngkat bële moom yoo lii yoon la may wax. Xam nga normalement looy jàng la nga nekk un vrai journaliste, mais xam nga fii Sénégal kenn jàngatul yooyu. Parce que man li ma xam te jàng ko, dañu ne balaa ngay nekk chroniqueur da ngay nekk journaliste d'abord. Balaa ngay nekk journaliste da ngay jàng d'abord. Balaa ngay jàng d'abord da ngay nekk primaire, jóge primaire secondaire, pare dem def bac, dem université, dem fu mel ni CESTI, jàng fa pendant des années, daal di tànn journaliste économie, sport, culture, rajo, télé, muy jàng bu soori, nga def ci temps bu bëri ak xaalis bu bëri. Après nag boo génnee nga commencé liggéey. Boo liggéeyee benn année, ñaari année, ñetti année ba 10 années, à partir de 10 années yooyu mën nga génn nekk chroniqueur, di def ay édito et tout ça. Mais man ñi ma gis, yow kii jaay caaf laa ne la laa leen ne expérience su caaf am na ko, chroniqueur lañ koy invité ci plateau yi. Donc j'ai envie de savoir ndax fii Sénégal baatu chroniqueur dafa xew mook baatu journaliste.
Maa Ablaye ring laa itam bii la yore fan yi naan journaliste la, xew bu ne mu taxaw fa di faqatal invité yi. Kenn bëggatul dem sax ngénteeg mariage ak réception, ndax xoola da ngay gaare rek ñu doon fukk. Pape Cheikh, sa digganteeg Viviane nag, ah waa léegi yow Aziz Ndiaye luy sa xalaat? Te dañ lay laaj yoo xamante ni ça n'a rien à voir ak ci li nga ñëw, mais yow lii est-ce que jàmm la? Bon, amul problème.
Wa sallallahu taala ala sayyidina.
Secret Cheikh Sidil Muxtaar, ñaan Yàlla Cheikh Sidil Muxtaar Ibnu Cheikh Mouhamadul Amin. Ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké, borom fas nga xam ne da ko donnee ci ay maamam, di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora. Cheikh Abdoul Aziz, ana fa sunu fas gi?
Waaw, bisimilah sëñ buur. Waaw, fas gii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar. Dafa amoon genn góor gu ñëwoon ca Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu néew kàttan. Fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi Sëñ Baara yoo xam ne dafa jóge woon ci sirul masoon. Waaye géej naa ci Yàlla, képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kàttan, moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaa sàkkat delluwaat, waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi la. Ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën. Waaye képp ko am jafe-jafe néew kàttan, waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko loolu ba faw, ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme, ndax gàllaaju jat la. Comme mu ne la biirun baarun sax saqin mujj bu xaaf jana fa jana fa. Xeeti baat yooyu, ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam da ngay takk léegi gis léegi. Ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam, waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg. Fas gi nag ak moo xaatim bee ànd. Waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan ak at yoo mën a am rek, waxtu woo ko takkee da nga tàqali ko ak néew kàttan ba faw. Day fas goo xam nag sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar moo ñu ko joxoon.
Muy lu waay donnu def lay ruus. Cheikh Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim, jàmbaar ja, ñaankat Yàlla bi. Kon yow mee seetaan, wooteel ci numéro bi, commandé ci fas gi, ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kàttan ci biir néegu sëy.
Am Sidi Lamin Baara moo sañ a fab tampamub.
Waaw, di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne macha Allah lépp lu jëm ci wàllu ngóora Yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz bu soobee Yàlla sa aajo dina faju. Numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf, mais tamit day ñaan, day listixaar. Kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.